Discours yi nga xamante ni moom lay tenir, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, rawatina bu taxawee fële ca Assemblée nationale. Discours bi nga xamante ni day mel ni sax askan wi ñoo ko bindal discours bi jox ko, ndax dafay xam fii métti mu ko fay bës bu baax a baax a baax.
Merci maman Ndaté Niang ci kër yi marron yi. Xam nga keroog damaa ñaanoon kër yi marron nag. Merci beaucoup, jërëjëf.
Kër yu marron yow?
Samay jikko la. 2026 bi yooyu laa am, loolu laa kii. 2026 bi noonu laa mel. Kër marron ak kër yu vert laay laaj. Kër yi rouge yi doy na sëkk ba 2027 ati rek, incha Allahu rabbi.
Kër yu vert yi de maa ngi gis am na keneen ku la ci yónnee sax. Man de sama
Kër yi marron laay laaj ak kër yi.
Kër yu marron, kër yu vert pour Ndeye. Waaw, mi ngi noonu. Léegi Ndeye, dama wax Cheikh Bara sama da nga tudd Cheikh Bara léegi, sama xel des ci Assemblée nationale. Te assemblée, yëg nga seen oto yi ñu doon coowal oto yi, coowal oto yi. Man oto yi mënuma cee am.
Ah, oto yi c'est pour les députés.
Amul nenn noo mën a def pour ma am ci oto yi? Oto
Déedéet, oto yi kay fi ñu toll moom mënoo ci am tant que defuma la député. Nga dem ca penc ndaw réew yi, xam naa ne moom doo nekk député kenn, député du peuple ngay nekk. Loolu moom sama xel dal na ci.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, bis boo demee.
Ñam leen ma, askan wi, ñam leen ma. Kon que ñam leen maa fi teg ki fi nekk.
Ñam leen ma. Wala ma ñamee dañ laa dañ noo bu ñu yëgoon duñ ñam, liñ ñam moo neexul.
Déedéet, ñun nan lañuy mën a def ñun ngir bokkaat beneen élection bu ñu Ousmane Sonko falu sax, ñu forcé ko suñu bopp doon député?
Waaw, da ngeen di samp seen dënd rek. Xam nga nee naa moom.
Mais man Ousmane Sonko garaawul, bu ma falul sax man na la fal rek nga doon député, doon député Allô Sénégal.
Ku ma ko wax dee mu ne ma nees gis naa la Assemblée nationale, kii naa ma gis naa la ci communication bu Pastef. Man leen man bokkuma Pastef, aw ma carte de membre Pastef. En tout cas maa ngi ci yoonu Bu ma fa Pastef fekkee, xam nga yoonu dëgg benn yoon la.
En tout cas daal bu ñu la defee
Bu ma fa Pastef fekkee ñu ànd dem. Ndax yoonu dëgg moom benn yoon dong la.
Boo dajeeg moom ci yoon bi ànd ak moom dem.
Àndandoo dem rek.
Mais Assemblée nationale bi nga xamante ni fa la ñuy waaj a dem pour def le député incha Allah, wala ñu def ma député, wala ñu def Diouf député, ñun ñett ñëpp sax mën nañoo doon député. Falloog Abdou ñëpp doon député incha Allah, ñun di ñu ñëpp ñuy dégg honorable. Mais ci Assemblée nationale nga dégg coowal oto yi, mais nag l'obtention de 76 véhicules muy premier lot bi nga xamante ni député yi jot nañu ko. Jiixi jaaxa am na ci ay coow, am na ci, am na sax député yi jot a génn, ñoom duñ jël ay oto, duñ jël seeni oto. 900 000 leen gën.
C'est très important. Xam nga Lamine, dañu nekkoon ci réew moo xam ne dañu ne quatrième sous-sol lañ fi fekk. Maanaam quatrième sous-sol. Ñu nekk ci réew moo xam ne dañu ne amul alal. Moo tax sax député yi bañ toogee ba léegi premier lot bi di doo génn. Tey am na nu mu doon demee. Bu ñu ñëwee tak dañ leen di jox ay oto parce que ay ndaw lañ yoo xam ni ndaw ñu ñoo leen yónni, askan bi ñoo leen yónni. Te bu ñu jàpp ne rek député yëpp Dakar lañ dëkk. Dëkk bu ne, gox bu ne, gox goxaat bu ne am na ku leen di représenté Assemblée nationale. Te loolu li gën a probable mooy ñu jox leen ay oto yoo xam ne moom la ñuy déplacé woo di ñëw Assemblée nationale. Mais oto yi nañu fàttali ni du ñëw Assemblée nationale kese, parce que yow dañ laa fal ngir nga war a dem ci gox yi, gox goxaat yi, xool lan moo leen metti, lan lañ bëgg, lan mooy priorité, nga andi ko ci Assemblée nationale, présenté ko fa ngir ñu mën a résoudre problème boobu. Léegi nag depuis boobu amuñu woon oto parce que lan, réew mi amul woon xaalis lañ tegoon comme prétexte. Temps yële ci ginnaaw nga gis nit boo xamante ni sax teewoon nañ ko ci sosalaate oto yi, jël nañ ko jox ko Cheikh Gueye. Cheikh Gueye mi nga xamante ni dafa amoon différent wala sax dafa am différent ba tey parce que leeragul ak kii di Ismaïla Madior Fall. Wàllum corruption. Ñu ne joxoon nañ ko oto yi, Bachir Fofana ba ñu woowoon ko ci sax tëj ko 15 jours ba ko mu ñibbi. Sosal deuxième personnalité de l'État, ñu tëj ko 15 jours, maanaam 15 fan ni ko ñibbi. Li nga wax ni taxu ko garaaw noonu, 15 fan nga mérito ñibbil. Léegi nag coowalum oto yooyu moo dikkaat, ndax premier lot bi génn na lu toll ci 76 oto voiture yoo xamante ne fas yéene nañ koo jox ñi nga xamante ne tey jii ñooy député yi. Boo ci génnee bu président bu Assemblée nationale bi, dafay des 75. 75 yooyu député yi lañ ko war a séddale incha Allahu rabbi. Léegi nag nga gis ci benn député boo xamante ne moom comme kay moom li mu war a kaas du ko kaas, lu mu war a kaas rek lay kaas, muy Thierno Alassane Sall, dafa addu jëm ci. Moom nee na oto du ko jëfandikoogul na leer. Est-ce que du ma leen tegal kàddu Thierno Alassane Sall yi sax?
Bu dee yor nga ko koy tegal ñu ko. Ndax li naan mën du teew ñuy nataal.
Man moom C'est ça, ay ca déglu leen Thierno.
Ci ñu ne député warul am oto wala warul am condition de travail yu correct, waroon na ko am. Waaye nag ñoom dañu yàgg a wax ni que jox député yi ay oto jaaduwul. Ñu ñëwee ba koy def, dañu war a expliquer lan moo soppeeku ci diggante bi. Damay fàttali ni que dañu amoon 900 000 yoo xam ne suñu salaire la bokk, muy indemnité de transport. Ci jamono yi jafe yi ñu nekk nii, nga xam ne dañuy leb pour fay, bu ñu mën a Mobiliser ay milliards pour jënd oto te ñu am jafe-jafe pour fay sax ay salaire. Dégg nga keroog lu ñu wax ci soldat yi, wut nañu 5 milliards de yu ñu teg ci seen i budget bi pour mun leen fay seen alimentation. Bala ñuy lépp nag di jënd ay oto, war nañu bàyyi ak député peut-être seen 900 000, ñu xool oto bu leen doy ñoom, même bu dee ay occasion ñu jënd ñoo xam. Man ab député laa, bu ñuy décider dañ ma war a boole ci li ñuy décider, parce que dañu ne budget Assemblée nationale ak investissement, donc buñ ci war a def yëpp dañ ko war a discuter ci commission des finances. Commission des finances toog ak questeurs yi.
Voilà, nee na lépp lu ñu ci war a décider sax dañoo war a dem ci commission bu finance. Koo xamante ne day daw rek.
Waaw.
Ba ñuy waxtaan doo fekkee, bu ñuy teg somme doo fekkee, nga bëgg a ñëw bëgg a tari loolu.
Bu Sonko di ñëw du kenn du la gis.
C'est très important nga di ci ko bàyyi xel. Mënoo di daw rek ba pare bëgg ni yow kenn yëgalu la, alors que ni bañ koy def yow ñëwoo woon, du noonu. Beneen bis des, Thierno nee na mënuñoo fekk ci réew moo xamante ne dañoo ne amul xaalis ba pare ñuy jënd ay oto naan dañ koy jox député yi. Li gënoon daal mooy 900 millions yooyu daal ñu di leen ko jox rek, waaye kenn bu ñu leen jëndal oto. Problème bi moo nekk ne Thierno Alassane Sall 900 000 yi moom lay yaakaar cotisation élection présidentielle 2029, na ko ñëpp yëg.
Déedéet, da koo sañ, mënoo bàyyi li ngay def yow.
Soxlawul oto. Xam nga lu tax soxlawul oto?
Am na oto.
Am na oto. Léegi nag ñi nga xamante ne tey ay député yoo xamante ne ñu bees lañu.
Amuñu oto.
Ñu yees lañu, ñoo xamante ne tey jii ci sa kër la ñu nekkoon wala ci sa koñ la ñu nekkoon, ñu gis seen présence, gis seen détermination, ñu ne kii kat warees nañ ko def député ngir mu dem Assemblée nationale teewal ñu fa.
Waaye
léegi kooku noonu war a jógee ba fu sori Lamine ngir ñëw Assemblée nationale. Léegi kooku noonu ndax warees ñu ko war a jox oto? Mais égoïste mënta weesu yow am nga sa oto rek nga ne déedéet, buñ ñu jox oto nañ ñu jox xaalis. Xaalis bi da nga ko bëgg a jël dajale ko ba élection présidentielle 2029 nga dem cautionné ji waat encore te doo am dara. Thierno Alassane Sall, parfois nga naan ñii fan lañ jëlee lu ñu cautionné? Duñ ko jëlee fenn. Assemblée nationale gi lan lañ fay jox la ñuy jël di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale ba élection ñëw nga dem nga teg ko. Élection présidentielle yi Thierno Alassane Sall daa dematu woon fenn, demul woon fenn. Amul woon voix yu bëri, xaw ma lu mu amati sax, xaaral ma xool ko fi. Thierno Alassane Sall demul woon fenn, Lamine.
Zéro nel zéro virgule, waxal loolu ba pare.
Waaw, zéro virgule moom am na ko moom. Mi ngi nii 0,58, maanaam 25 946 personnes ñoo ko voteel. Àdduna wërngal këpp, Sénégal wërngal këpp, biir réew meeg biti réew, ñu ne la Thierno Alassane Sall 25 945.
Waaw, moom li muy wax ni mooy borom Thiès, kon moom loolu moom fu mu ko teg?
Du borom këram sax bay nekk borom Thiès tamit, arrêteel nag. Biir këram bu ñu fa doon def ay élection dañ koy gañe, buntu këram ñu gañe fa, bureau de vote am dañ koo gañe.
25 000 ñoo ko voteel kon.
25 000 personnes ñoo ko voteel. Maanaam yow da ngay def émission, 25 000 personnes seetaan la, ñu daggal la sa benn vidéo, 50 000 personnes seetaan la. Jàppal ni Jàppal ni li may seetaan par jour wala li may seetaan ci benn vidéo ñoo voteel Thierno Alassane Sall, mu am 0,4058%.
Man Thierno mii. Waaw. Ba pare bo waa parti mag ñëpp ci lañ bokk.
Ñëpp ci lañ bokk. 25 000 yooyu, 25 000 personnes ñoo ko voteel. Léegi jàppale ni li tax Thierno Alassane Sall bëggut a jël otoom, moom bëggul oto parce que am na oto ba pare. Loolu ci égoïste la bokk. Waaye 900 millions da ko bëgg a jël di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale ba 2029 mu bokk ci élection présidentielle yi, cautionne li muy cautionné 30 millions yi.
Waaw.
Ci ñun la ko bëgg a jëlee. Maanaam Thierno Alassane Sall ñun la bëgg ñu cotiser ko élection présidentielle. Boo ko bëggee comprendre noonu. 900 mille yi alalu kan la?
Suñu alal.
Suñu alal la, l'argent du contribuable. Sa taxe sama taxe, sa impôt sama impôt, sa TVA sama TVA, moom la ñuy jël dajale leen ko dem jox leen ko ñoom. Léegi nag yow nga ni doo jël sa oto. 900 000 yi ñoo la gënal. Li tax 900 000 yi gënal la, da nga koy denc pour élection présidentielle. Thierno, kañ la ñuy wàcc? Kañ lañ Thierno nar a wàcc? Mu naan pour raison lan? Mu ni ay principe. Thierno, yow ana say principe? Thierno, ana say valeur? Réewu ngor nga woote, ana sa ngor? Parce que gis nga nit ki bu fekkee ni da ngay wut tur, da ngay wut tur boo xam ne méngoo na ak yow, qu'on se dise la vérité. Mais boo waxee Thierno rek mu naan la ay raison de principe, principe moo tax duma jël oto bi. Yan façon principe la? Mu naan commission bi dañ ma cee waroon a woo, mais koo xamante ne yow du ñëw, nuñ koy fekk, nooy fekkee la ñuy waxtaane ak la ñuy tënk. Lañ waxante dëgg la min genre Thierno Alassane Sall gi mooy ñi nga xamante ne tey jii nii képp ku ko dégg mën nga ci jàppe ne ñii dañoo jël toog ci réew mi ba pare di yàq réew mi, di yàq alalu réew mi. Comme ci jàpp ba waxtaan ak yow dinañ la waaw 900 000 yi doy na, lu tax ñu ñuy jox ay oto, réew mi amul xaalis. Tey la ngay doo ko xam ne réew mi amul xaalis kon.
Te oto yi nekkul oto yoo xamante ne da ngay ñëw jënd ko cash.
Déedéet.
Non, non.
Ay marché lay doon.
Waaw.
Marché yoo xamante ne tey bu fekkoon ci biti da ngay Nga koy jëndee 10 000, marché bi mën nañ la ci jaayee 6 000.
Ba pare da ngay avance di fay par mois.
Jàppal ne Thierno li muy wax ni yëpp lu mu dajale la bëgg yóbbu ko élection présidentielle. Moom tàyyiwul, sonnuwul ci 25 personnes, 25 000 personnes yu ko votel, sonn ci de. Te boo demaatee 20 personnes, 20 000 personnes ñoo lay votel. Dañu waxante dëgg, Thierno Alassane Sall, Lamine, moo dul homme politique. Thierno Alassane Sall moo dul politicien. Thierno Alassane Sall tey bu ñu ni woon ASER amatul, amatul lu mu wax. Léegi nit ki mag bu fekkee da nga am looy bañ. Ñu ne la lu tax nga bañ ko, xanaa war ngaa am raison yu tax nga bañ ko. Mais daal si samay principe laa nekk. Mbir mi leerul, daa lëndëm fii, lu fi lëndëm. Réew mi ñun ñoo fi taxaw ni fii dara dootu fi lëndëmati, muy Assemblée nationale, muy primature, muy présidence, muy direction, muy administration, muy lu mu munti doon. Fii dara dootu fi lëndëmati te askan bi ne fi. Soo bëggul sa oto, neel bugguma, waaye neewul jëlul de, danaan dama koy mettre de côté. Nee na jël, nee na day jël de.
Moo ku ko forcé mu.
Waaye nee da koy teg tegum ndëgë ni léegi moom li ko buñ ne ko woon entre oto bi ak xaalis bi lu la gënal, danaan xaalis bee ko gënal, parce que am na oto. Léegi yow ci am nga oto, am na ñoo xam ne amuñu oto, dañuy jóge fu sori pour ñëw Dakar. Am na ci ñoo xam dañuy loué ay oto pour ñëw Dakar. Léegi yow am nga oto rek, waruñoo joxe oto parce que lan doyee woo ko dara, benn nit mënut a war ci ñaari oto. Mais li gënoon a gore mooy man mii di Thierno Alassane Sall, bokk ci 15e législature bi, maa leen jéggal sama oto, maa ko may Sénégalais yi, bàyyi leen ma may war ci sama oto di ñëw.
Te genre Thierno yi duñu am benn oto, duñu am ñaari oto.
Waaye doom, waaye yow.
Oto yuñ campagne sax mën nañ cee jël.
Su jugee Thierno bu jugee Lamine, nan la ay valeur, nan la ay principe.
xool député yi amul.
Te fii lan la Farba Ngom ni la jox nañ la nga téye, man ñu jox ma ma téye. Soo waxee dinaa la wax ki ñu jox ak ñaata lañ ñu jox.
Ñaata nga jox.
Waaw, après yow ngay noo ko ay principe. Thierno boo waxee rek mun la principe laay doxee ci ay principe, mais yenn façon principe la ci principe yi. Parce que man dama jàpp ne am principe dëggantaan mooy jomm dem ñu naan la jox naa la nga jox ma, ay jox nañ ñu mouchoir ba lañ ci bindoon. Man jomm naa tey man naan damaa am principe, ñu may tudd ci ay dossier Osmina, ñu naan la 1568 localité nga waroon a électrifié, 362 nga mujjee électrifié. Te xaalis génn na, ana resto xaalis ba? Ku am principe du doxalee noonu. Ku am principe du waxalee noonu. Waaye kenn moo nekk nit boo xam ne boo waxee mu ne la maa la ëpp valeur, te man gisuma ay valeur am. Soo waxee mun la maa la ëpp ngor, man gisuma ngoram. Li nga bëgg leen kese la. Bu fekkee ne bëggoo sa oto, ma ne nañ ko jël jox ko keneen, alal jooju ñu jëlaat ko defaat ko ci réew mi. Li nga bëgg moo dul ne. Loo dajale nga bëgg xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Xaalis kenn du ko lijjanti.
Salaire député war na koo doy.
Keroog Ousmane Sonko wax na la ko, xaalis kenn du ko lijjanti, dañu koy liggéey. Bu fekkee ne nag ñun nga bëgg ñu gérer la sa caution élection présidentielle 2029, da nga koy wuti ji. Ñun li ñu arrangé mooy 900 000, 900 000, 900 000 yooyu bu ñu ko dajalee alal la. Li gën mooy ñu wutal leen oto une bonne fois pour toutes, Lamine. Ñu wutal leen ay oto mu jeex.
Bu ngeen wàccee, ñeneen ñu yéeg jël oto ya.
Bu leen wàccee, ñu jël oto yi jaarayaat ko askan bi, jëndaat yu bees, parce que chaque 5 ans dañuy jënd oto yu bees. Jàppal ne oto yi moom la Tonton Fall doon wax. Maanaam 14e législature bi, oto yi ñi fi ne, waruñu koo jël gaare ko ba mu yàqu. Parce que boo demee ci benn parking yoo xam ne fa lañ koy gaare, ñii delloo nañ, ñii delloowuñ, ña delloo ba léegi oto ya ña nga fa di gaare di yàqu. Loolu doo ko jël jaayaat ko askan bi. Ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom bëgg nañ ci oto yi, yor nañ ko 5 ans, nga jëlaat ko jaay ko askan bi, jënd yu bees, daanaka lañ cay teg sax du bari. Boo jaayee oto quatrième législature yi askan bi teg ke jëndal cinquième législature. Cinquième législature bi bu ñu ñëwee ñoom tamit bu ñu ko yoree 5 ans, bu ñu ko nangoo, nga jëlaat yooyu jaayaat ko askan bi, teg ca jëndiwaat yu bees. Loolu dafay permettre déjà sa doomi réew yi daan dem ay Gambie, parce que parfois dañuy dem ba Gambie gii di fa jënd jee oto di ko dawal di ñëw Sénégal. Nga gis kuy dem génn réew mi jënd oto ñëwaat fii di ko fi dawal. Mais oto yooyu noonu 5 ans yàggul. Nekkul oto yu tas. Tey sa doomu réew yi génn di jënd ji oto ailleurs, tey nga jaay leen oto yooyu, tuuti nga ciy teg pour dem jëndal ñi yu bees. Mais oto yi ñu jël gaare ko, ban sens la am? Oto yi nga xamante ni ci am nañ ci ñoo xamante ni jël nañ seen oto moomal ko seen bopp, ban sens la am? Loolu lu ñu war a taxaw la, lu ñu war a saytu la, parce que suñu alal lañ jël jëndalee ko, jëndalee leen ko, te dañ ne la tànk yaa ngi fiy nekk am lii kat ñoo la ko jox nga ciy dox say soxla, mais nekkatoo fi, delloo ñu suñu oto. Mais bu ñu delloo oto yi, nañ ko jël jaay ko askan bi, bu ñu ko jël di ko gaare foofu, loolu amul sens. Pour man amul benn sens. Mais kenn daal boo bëggee dégg dëgg, jubul ba naan moom dafa ami principe. Fii la ko Ousmane Sonko ni ko en 2017 am na loo signé woon loo xam ne arrangé wul askanu Sénégal te signé ko. Boobu ba léegi nag ñu ngi koy laaj lu mu Thierno lànk ni duñu ko wax. Kon nag mënuñu fay taxaw. Thierno boo waxee rek mu naan la damaa am valeur, damaa jub, damaa am ay principe. Ku am principe nii muy doxee du ko doxalee. 900 000 yi nag di nga ko namm torop, ndax oto lañ lay jox. Soo bëggee nga jël, soo bëggul nga ne bëgguma, ñu jël ko jox ko keneen. Parce que tey jii bu ñu nee 130 personnes la ñuy wutal oto, Thierno ni moom bëggul. 129 la ñuy wutal. 129 koppar googu noonu ñu waroon a jëndee 130e bi, dañ koy jël dugalaat ko ci réew mi. Waaw, 900 000 yi moom kenn du la ko jox. Looloo nekk sama politique. Fi toll yaa ngi liggéeyante loo campagne yi. Amuñu luñ la cotiser pour nga campagne, nangu wala bañ. Waaw, da ngay bëgg jël, bëggoo ñu nga ba ko.
Toog jël oto wala bañ dem xool leneen.
Kese.
Thierno daal, actuellement suñu député bi, man je vous conseille ngay jël oto bi, ndax dafay gën bu baax a baax a baax ci déplacement yeeg yi ni mel. Te itam dinañu permettre sax ñun ñu xam oto yi ñan lañ koy jox ak ñu ko dul jox. Bu dee nag bëggoo ci oto yi, da nga koy teel a wax. Ndees ci nouvel an bi nii nga dikkee.